Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.
Kenn tax na di baaxoo seetaan Sénégal Web, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñëpp xam nañ ne suñu digganteeg Tabaski 3 fan rek ñoo fi des. Ñu ngi ni ci daralug Ndindi gi, fa seen xool si xar yi jamono ji ñu toll ba xam fan la toll. Bi ñu ñëwee nag, li ñu jot a xool ci daral gi rek, gis nañ ne ay xarkat bari na fi lool, waaye dañuy dugg laaj ak ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi fan la prix xar yi toll ak jamono ji, ndax xar yi nga xam ne nit ñi moom la ñu yittewoo am na fi. Laaj client yi nga xam ne ñooy bàyyeekoo fu ne ñëw fi nga xam ne mooy daralu Ndindi gi rek di xool si xar yi, ñoom it prix bi fan la toll ci ñoom, ndax ñu bari ñu ngi naan xar dina ñàkk, ñi ne xar dina am. Pour ñu am ñu lu ñu leer rek, faaw ñu dugg ba ci biir xool julo yi, ñi nga xam ne ñooy jaaykat yi bàyyeekoo fu ne tey, prix xar yi fan lañ toll. Serigne Saliou topp, tur bi nan la?
Baye Balla Loum.
Baye Balla, gis naa la sànq ba tey yaa ngi ci daral gi. Sànq rek yaa ngi doon waxaale jubóowoo ngi jënd benn xar. Xar yi fu mu toll fi mu ne?
Xar yi dox fii na moom seer rek la def nag moom. Waaw, ndax bii maa ngi ko jënd 75 000. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla, affaire bi xont bi daal moo seer, moo tax na xar yi mënut a yomb. Waaw.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jënd di jaayaat, ndax amu leen ay jafe-jafe fi ne ni pour am xar?
Déedéet, ndax bii fii ne dama koy jënd man rek di ko jaayewaat. Waaw, fii ne maa ngi ko jënd 15. Ah, maa ngi bëgg ay 85 yooyu, ndax xont bi dafa seer lool. Ndax fii ne keesu ngooñ gi rek fii ne maa ngi ko jënd 800 francs, kees gu ndaw nag laa la wax. Waaw.
Ndax daral dara laa ne daral yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, ndax du indi ay jafe-jafe yenn saa yi?
Ah déedéet, loolu moom kenn ku nekk moom sa wërsëg rek nag moom, loolu moom du ci dara, waaw.
Bii fay nañ ci 180.
Xar mi nii nii?
Waaw.
Kon loolu day waral ne xanaa xar amul.
Ay, xar dafa jafe fi mu nii de. Trop. Waaw, instant bi nii yëpp a cher. Lépp dafa cher fi mu nii. Xont bi cher na, jur gi cher na. Xaalis amut.
Ndax client yaa ngi ñëw?
Client yaa ngi ñëw, mais ndànk-ndànk, mais jënduñu. Jënduñu moom. Instant bi moom kenn jëndul moom, daanaka dañuy waxaal rek jàll. Loolu dong moo fi ses.
Xar mi xam nga ne boo koy jaayee 200 000 bi, yaakaar naa ay 80 000 war na ci Man fay naa 80.
wax li nga mën nag. 80 moom ndaw na ko moom fay, ndax fii mu nii. Bii nii fay nañ ci 34.
Jaayoo?
Déedéet. 35 ci la yem.
Kon xar cher na ren de.
Cher na trop.
Moonte nee nañ frontière bi ubbeeku na, ndax frontière bi ubbeeku amul changement ci daral gi?
Ah, man de gisuma ci changement, ndax instant bi gis nga jur gi demaguñu. Demaguñu fenn. Jur yaa ngi nii taxaw, jëmaguñu fenn, te jur yaa ngi wàcc, jaraguñu. Léegi kay ñun gisuñu loolu. Xaalis
lu daral dara laa ne gis nañu ay daral yu ndaw yoo xam ne dafa bëri biir Touba, ndax du loolu moo tax ñu bëri duñ mën a ñëw Ndindi? Ndax xam nga ne daral Ndindi gi boo fi ñëwee, li ngay transporté waat yóbbu sa xar ay jafe-jafe lay doonaat.
Mais am na ñoo xam ne ci biir dëkk bi la ñuy jënd, am ñoo xam ne dañuy ñëw ba daral jóg a jënd, am ñoo xam tamit dañuy waxaal ci biir dëkk ba pare ñëw daral di xool si waat. Bu ñu xoolee tamit, bu xoolee fee nuru nag fee, ñu dem jënd bale moo gën a leen. Léegi loolu la rek.
Ay ci kon na xar yëpp jar dégg.
Waaw, incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf waay, jërëjëf.
Ñaari xar yi 180 la fay.
Yow nga wax ko ñaata?
Man 200 000, 200 000 laa ko laaj.
Ah, léegi du leen jéem a jubóo, daa mel ne xar yi cher na ren.
Xar yi moom cher na ndax dañoo amul. Waaw, loolu moo tax.
Te dégg naa jur gi nee na pëli nee nañ xont bi ci boppam dafa cher ren.
Xont bi weesu na cher, ndaxte benn saako kiiti da nga ko jënd ay 17 000 ay vraiment affaire bi yëpp yëpp cher, lépp cher moom. Non, mais am naa yaakaar moom dina changer incha Allah.
Client yi nee da ngeen a aj xar yi de jamono ji.
Non, du ñun ñoo aj, ñun ajuñu. Xam nga programme bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Du question ci ñun, ci programme bi ni mu demee rek. Xam nga action ni nga ko jënd rek noonu nga ko mën a jaayee. Waaw, même soo yoree si jur, chaque instant yaa ngi jënd ay camion xont, fekk affaire bi dafa cher. Ni nga ko joxee rek noonu ngay préparé pour nga mën a jéem gën jéem see mën a am dara, loolu rek la. Mais du question cheral, duñu aj. Suñu amoon suñu sax ñëpp ñooy tabaski.
Lan ngay wax client yi pour ñu teel a ñëw, ndax tabaski presque 2 fan moo des, 3 fan?
Client yi daal, ku ne na xëy ñëw, loo am nga jéem a jënd yóbbu sa kër nga toog xaar. Man daal man loolu laa gis noonu.
Ndax wóorul bàyyi ba mu fin sa xar manqué.
Non, affaire bi moom wóorul moom, wax dëgg Yàlla, ndaxte am na ay rumeur yi ngay dégg ci àll bi, am na affaire bi nu mu demee commencé ci àll bi, am na ñi nga xam ne daa am lu fa xaw a manqué tuuti, ñu ngi commencé wax daal. Il faut daal ñu préparer, mboolem ku yor njëg daal su yeboo mu ñëw daral mu jéem am xar.
Xar yi fan la toll?
Xar yi moom seer nañu, macha Allah, seer nañu ba ni moom amuñu xar yi moom doyuñu, ndax xar yi moom li fi doon ne ci xar ren daanaka xaaj bi nekku fi. Waaw, ndax xar bi te dañoo seer, seeraay bi lekk indi compte bi moo ko tax. Te li ñu jënde woon jur gi pour leen jaayaat, pour ñu jaay leen prix yu yomb du yomb. Jamono bi ñu leen di jënd, jënd lañ leen prix yu seer, ba tax na fi mu nekk nii bu ñu leen dee jaayaat duñ leen mën a jaay prix yu yomb.
Xar bu ci gën a yomb nga jàpp prix bi ñaata la?
Xar daal moom bu ci gën a yomb, bu ci gën a yomb moom, xar moom bu ci gën a yomb 60 000 daal ngay mën a amee xar. Boo defee 60 daal, booy bu ndaw bi nga xamante bi gën a yomb foofu nga ko mën a amee. Waaye li su weesu moom, xar bu 60 000 daal moo si gën a yomb.
Ndax client yaa ngi ñëw? Dafa mel ne daral gi wéet na de wala?
Waaw, fi mu nekk nii moom client yi mag am na ñu ñëwagut, ndax fi mu nekk nii xam nga li tax ñëwaguñ, compte bi moo tax, njënd mi ngay denc ak fi nga koy denc moo tax. Dañoo bëgg ba affaire bi agsi rek, fekk boo jëndee rek fekkee da ngay dem jëfandikoo ko, ndax fi mu nekk nii boo jëndee xar bëgg ko compte, te am na ñoo xamante ne amaguñ fi ñu leen def, te tax na am na ñoo xamante it ñëwaguñu.
Jàpp nga ne xar yi ndax duñ tuuru, ndax frontière Mali bi ibbi nañ ko digganteem ak Sénégal pour xar yi mën a ñëw?
Waaw, xam naa ne frontière bi fi mu ubbee moo baaxut, ndax xar bi frontière bi dafa waroon a teel a ubbi. Bu ubbee léegi ñun ñi nga mën a programme jëlee xar yi, waaye fi mu nekk nii frontière bi fi mu ubbee ak fii xamante bi affaire bi fi mu accès dafa benn la. Nga mën a fa léegi liquide sa xaalis ba nga mën a jëlee ay jur ñëw du yomb.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax a baax, jërëjëf.
Nañ bàyyi ay Sénégal, ay Mali, ay Mauritanie. Fii Mali amuñu moins de 150 000. Misra ren ñoom Mali yi bi ñu wàccee mënoo jënd xar moins de 150 000, ñëw ñu koy seeralal naan ñu ay Sénégal amul xar. Moo tax jaayuñu ay moins de 150 000. Na Sénégal gëm seen bopp, delluwaat ci sàmm gi. Nekk fa ko maam yi yóbbu woon, ñu yóbbuwaat ko fa. Buñ ko defee lépp yomb.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm aale.
Ami, ñu ngi lay remercier, di la remercier yéen it, di leen ñaanal seen site bi. Tubaarkàlla, chaque année nga ñëw fi, liggéey bi rafet na trop. Heure bu ñu la gisee rek dañuy sawar nga dékk ñu suñu micro ñu waxtaan ak yow. Ñu ngi lay remercier lu bari, jërëjëf.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.